Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ngéwél gi.
Attention. Waaw waaw, Ndiak numéro 2. Waaw waaw. Attention. Ndiak numéro 2 face à Ngéwél gi. Ndiak mi ngi door. Ngéwél gi, Ndiak le magicien. Ngéwél gi, Ndiak le magicien. Waaw waaw. Ngéwél gi, Ngéwél gi, Ngéwél gi, Ngéwél gi moo ngemb lu bleu li. Ndiak le magicien moo nekk nale. Noonu la fa demee. Ndiak le magicien face à Ngéwél gi. Attention, attention. Waaw waaw. Ngéwél gi, coach Lopi moo ko toogal 16. Ndiak le magicien, coach Thier moo ko toogal 16. Waaw waaw. Ndiak le magicien face à Ngéwél gi. Booboy septième combat de la soirée. Tey le samedi 18 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur, le promoteur, le promoteur Djiby Ndiaye à la tête de la structure Gibson Production organisée. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndiak le magicien. Wow, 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 wow. Hey! Ndiak le magicien. Ndiak le magicien. Ndiak le magicien daan na ko. Ndiak le magicien daan na ko. Ndiak le magicien daan na Ngéwél gi. L'arbitre reste le maître du terrain. Joxe le verdict. Ndiak le magicien, écurie Boune Molo, daan na kii di Ngéwél gi. Waaw waaw, jël bi rëy na. Waaw waaw. Ndiak le magicien daan na. Ndiak le magicien daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu, jël ko. Ndiak le magicien numéro 2 bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon septième combat de la soirée.
Waa fils, fils, waa di Mansour Mbaye daa mel ni instant bii nii dañ seen yaram daa tàng.
Porte bi tijji naa ko, caabi ji waa Pambal ñoo ma ko jox, ma tijji ko. Instant yi barki Alxuraanu Karim, instant yi ko nañ. Waaw, taay paate daam nu mu demee woon rek, daam nu mu demee woon moo tax. Mais saa waa jàmbaar la, bañkat la. Lamb ji 2 jours la ko jël. Maa ngi ñànk ñoo waroon bëre, mu dem ba ci biir biir ruux làmb ji. Bi ma ko nee man sëtu booy Pambal la, dafa ruux làmb ji. Sa maam bëri naa ak Mbaye Gueye deux fois. Maam góor gi Ndiaye da ngaa duma dimanche. Maam góor gi Ndiaye da ngaa duma dimanche, dimanche bi ñu topp booy ba duma na ko. Après mu génne la mu leen ñaari dimanche, ñaari booy, dimanche bi booy, dimanche bee booy. Te sa maam kenn du ko duma. Maam góor gi Ndiaye bu dee am na sët ci làmb ji wala doom ju bëre wala koo xam ne mboo xam la, xam ne man maa ngi si kawam. Loolu moo ma tuul ci làmb. Di sant waa Pambal ñëpp, di sant monsieur le maire, jàppale si bu baax a baax. Waa di sant Assane, waaw, borom marché Grand Yoff, xam nga. Waa di sant Khalifa, gars yëpp jàpp nañu. Pambal ñoo ma ngemb, war na Yàlla, juróom-ñaari gox yi ñoom ñoo ma ngemb ñoom ñëpp. Di sant booy yi may àndal bu baax, di sant xam nga Seex.
Yow surtout booy Pambal nga.
Ma surtout booy Pambal la pire, barki Alxuraanu Karim.
Deretu mbër gaa ngi ci yow.
Deretu mbër bu ngi ci man. Su ma bëri lu maa war a bëri, su ma bëree maa bëri. Di sant Takodou Ndiaye, mère boobu sama yaay la, xam nga. Di sant sama yaay tey bi may génn gaale, barki Alxuraanu Karim, jooy rek moo ma desee woon. Am na loo xam ne waruma.
Lii moo la waroon, def nga ko.
Bilaa wa taal, lii moo waroon na ma def naa ko. Bilaa di sant ñëpp, di sant aduna, di sant ñi nga xam ne amaana Mënuñoo lim ñëpp, mais ñu ngi woo, xam nga, mais ñu ngi gërëm ñëpp ci combat bi. Ñu ngi gërëm ñëpp. Ku mel ne waa monsieur Lazare Lamane Thiaw, mooy suñu maire Pambal bi, jàpp na si bu baax a baax. Abdoulaye jàpp na si bu baax a baax. Sedion Bala Samba, xam nga, ñoom ngañ gaa yëpp a jàpp nañ si, barki Alxuraanu Karim, gaa yëpp a jàpp nañ si. Waaw, ku mel ne ngañ Grand Yoff jàpp nañ si, ñoom Assane marché Grand Yoff, xam nga, waa Parcelles, waa ñëpp, aduna yëpp. Amaana ku ma limu la maa juum, maa sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha Allah, waaw.